Bokk ci Yewwi moom ngay jàppale. Waa Wallu itam am nañ seen candidat wu bopp, mooy Mamadou Lamine Thiam. Barthélémy Dias démb la doon janoog taskatu xibaar yi, Maam Jaara Jompi.
Ay waxtu rek des ci suñu digganteeg installation député yu yees yi, Barthélémy Dias yëkkati loxoom ni candidat la ngir nekk président Assemblée nationale.
Mbokk yi, ngeen may ma nag ma yëgal leen ak mbégte su ma yéenewu nekk candidat suba, incha Allah, lundi le 12 septembre 2022, ci poste président wu Assemblée nationale bu Sénégal. Mbokk yi, mbégte boobu nag mbégte bu yaatu la, parce que nga nekk ci coalition, ëppoo fa xam-xam, ëppoo fa fit, ëppoo fa engagement politique, ay leader tànn la, loolu dañ ci sant Yàlla.
Barthélémy Dias teg si ni bu faloo dinañu amal ab assemblée bu fi nekkal askan wi, teg si di xeex lépp luy injustice.
Assemblée nationale bi, su ci Yàlla àndee, nuñ ko fas yéene doxale mooy lu Sénégalais yi namm ci Assemblée nationale du Sénégal, mooy ay député yuy toogal seen askan te bañ a fa toogal président de la République, ay député yu nangu toogal seen askan te nangu di contrôler, daanaka di saytu lii di gouvernement bi di liggéey.
Député maire bu Ndakaaru moo ngi woo ay naataange député ma ngir ñu manko jàppale ko ngir mu nekk président assemblée. Mu teg si di diggée ni su faloo dina suuxat démocratie te lépp lalu ci waxtaan.
Jërëjëf Maam Jaara Jompi. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoom daje woon nañu démb ci ab séminaire lëlu doon waxtaane poste yi nu ñu koy séddoo ci seen biir. Waaye nag la ca senn bëriwul lool ci kat mooy doon fi mu ne nii seen candidat ngir mën a jiite nag Assemblée nationale, ak itam nan la ñu toftaloo ngir ci yeneen poste yi nga xam ne ñoom yaakaar nañu ne dinañu ci mën a jot. Xajaloo bi ci biir waa Yewwi Askan Wi ak waa Wallu, tasaaroo googu ñu tas nag, ku nekk am sa candidat bopp, baaxul ci ñoom ndax day tas voix yi. Loolu nag day tax ba boo moytuwul waa Benno Bokk Yaakaar mbir mi gën a yomb ci ñoom ñu mën a jàll ci bu ñuy wote di fal président Assemblée nationale bi. Loolu gis-gisu Ousmane Sène la, moom la ci Abdoulaye Diassine Diallo jokkool.
Dañ gisoon ne ñoo lëngoo woon ba nekk ay député, def fi itam loo xam ne gudeet la, maanaam fexe ba député ku jéggi itam tollu noo xamante ne mësu ko woon xam ci Sénégal. Loolu nag dem nañ ba mu yàgg, ku ci nekk jóg, kenn xamul nag li leen yëkkati lan la, ndax itam dañuy bañ a def benn nag boo xamante ne day jàkkaarloog ay gaynde yu bëri ñu def ko benn voyage, wala boog dañoo bëgg a nëbb nit ñi liñ nar a def ba àgg foofu waxtaan, wala boog dëgg la ci ñoom ñu war a dem. Buñ demee itam ku nekk xam mooy kan, parce que itam élection bi li tax mu yéeme mooy fa bëri ay enjeu, maanaam ku ci nekk ni nga egsee moo tax nga yaakaar ne war nga mën a jàll léegi léegi. Moo tax ñu bëri itam nag dañoo bëgg a wonewaat seen bopp, te itam comme li des ngir ñu dem présidentiel bëriwul, ku ci nekk mën na ni daal am na loo bëgg a téye balaa ñoo àgg foofu, ndax itam bul fàtte ne wàllu politique moom waxaale da ci jiitu te moo ci mujj itam.
Beneen coalition bi di coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom depuis barki dëmb sumb nañu ab benn séminaire fale ca Saly ngir rek mën a xëy na peut-être waxtaan pour éviter toute division. Est-ce que mun nañu peut-être xaarandi comme lu xewoon 2012 diggante Cheikh Dione ak Moustapha Niass?
Waaw, xam nga yooyu comme dañ ko baaxoo woon, te itam ba léegi itam tey la gën a sax ragallu, parce que itam bul fàtte ne jege nañ présidentielle. Kon léegi joxoñ baaraam ñu topp ko léeg-léeg mu xaw a doon lu jafe, rawatina nag ci wàllu assemblée, ndax foofu lañ gën a moomee seen bopp ñoom politiciens yi. Moo tax la Cheikh Diop doon defoon ba itam mu am lu mu juróon ci biir Benno Bokk Yaakaar, mën nañu ragal mu amaat. Tey nag ñu ngi ci ay waxtaan, waaye waxtaan bi itam liñ ci mën mooy wax ju rafet.
Mu nekkoon Ousmane Sène di journaliste jiite rajo Université Cheikh Anta Diop ba nekk ca Ndakaaru. Mu yemook fi mu ne nii ca 8h12.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu ko doon junj ci bopp xibaar yi, géej ga nekk na dex ga ca Gàmbi la ñuy ragal nag mu fees ba wàllee ko ci kaw la nga xam ni moo ko gën a jege. Ña fa yor loo xam ne nag bu loolu amee dina yàqu, ñu ngi ci jaaxle fi mu ne nii nag, bëgg gouvernement bi lu mu ci mën rek mu daal di koy def. Ministère du tourisme nag moom mi ngi leen di xamal ni bu fekkee ni ñi nga xam ni ci ministère am la ñu aju di ñu yor lu mel ni ay hôtel ak yooyu, gouvernement bi du leen seetaan, dinañu xool ay pexe yoo xamante ne ni dinañu leen ci mën a dimbali. Ñaari ay bis moom moo dox suñ digg ak bis bi ñuy fàttaliku nag bi batalo Joola suuxee woon. Loolu doon loo xam ne nag fi mu ne nii am na ci ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi wax nag te mbir mi wax waru leen ci.
Ñu ko seq ñoom ci seen biir nag, ñoom ñoo xool ba gisee noonu ñu ànd ceeg Lamine Ba, moom mi nga xam ni kon moom la ñuy fekki ca Ziguinchor.
Luñ koy dégg bariwul, waaye nag bokk na ci njëkk waxal njaboot yi loru ci suxu bateau le Joola ci waxtaan yu njëkk ya ak nguur gi. Omar Diagne nag am 50 at li weesu, nee ne am na lu ko metti ndax ñi muy dégg ñuy waxal ci tuuru association bi, daanaka kenn amu ci légitimité ba.
Ñi nga xam ne nag léegi fekkewuñu loolu lépp, di wax di wax di wax di wax rek, dañu war a mën a noppi, parce que mbir bu fekkee fekke woo buñ koy sos wala yow xamoo historique gu mbir bagage yi, da ngay mandu. Ku dul Boubacar Ba, xaw ma fa keneen. Très sincèrement, Moussa Sissoko, Yàlla yóbbu na ko. Faudrait pas aujourd'hui, wax fa dëgg Yàlla, mu am ñoo xam ne dañuy dund ci kaw niiw yi, am ñoo xam ne dañ ko bëgg a def métier di ci liggéey. Loolu mënul nekk.
Moom mi nga xam ne nag moom lañ defoon poste adjoint trésorier ca association ba ca 2003, ma ngay ñaax président de la République mu tas bureau ba fa ne, taxawal beneen bureau bi nga xam ne nag mu gën a yaatu.
Président de la République, li ma koy ñaan mooy ku nekk di wax mu arrêté loolu. Ni mu ko mën a arrêté mooy association bi am na récépissé, ça a été reconnu légalement par l'État du Sénégal. Maintenant, mais mu convoqué association bi, il faut dissoudre toute l'association, reprendre tout à zéro, c'est la seule solution. Waaye comme ça wax ji dakk.
Omar Diagne nee na it lépp li nga xam ne jëm na ci yor leen koppar yi ci biir association bi, mbir mi leerul. Mu bëgg nag président de la République mu laaj benn audit ngir ñu xam dërëm bu ne fan la dugg ak fan la jaar.
Su ko defee aussi, s'il y a des fonds qui ont été dégagés ou bien ñan ñoo ko recevoir, ñu am traçabilité de tout. Les responsabilités seront situées maintenant. Ça, c'est extrêmement urgent et c'est important. Sinon rek day andi ay dérives yoo xam ne vraiment après duñ ko contrôler.
Sortie bu mujj bi nga xam ne Elie Jean Bernard Diatta def na ko, mu ngi mel ni yéena mer wi nga xam ne nag yenn membres yi amoon nañ ko te ñu bokk ci bureau bi, ñu jàpp ne dañ leen a ber. Mu doon ay kàddu yi nga xam ne boo moytul dana jur coow ci biir association bi, ndaxte bëri na ñuy jàmbat yor leen wa. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wéy ci biir xibaar yi, dellu si waat ci Touba gi nga xam ne nag fi mu ne nii fi la mbooloo mi màbb jëm si. Démb bokk ca Youssou Ndour mi jiite moom groupe Futurs Médias, bi mu ñëwee siyaare kilifa yi, saafonte ak ñoom nag, daal di doog a wëlbatikuwaat tournée boobu ak siyaaram. Ñu ànd ci ak Pape Bay Diaw.
Comme ni mu koy defee saa su màggal di jub si, Youssou Ndour, président directeur général groupe Futurs Médias, ànd ak délégation bu mag ñëw fii ci Touba ngir ziare si. Ziar boobu nag mi ngi ko njëkkee ci xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké. Youssou Ndour di xam la ne xam na bu baax tolluwaayu màggal gi, ba tax mi ngi dalal xel yi, ndax moom nee na lépp lu si war rek groupe Futurs Médias dina ko def.
Di am mbégte rek, di am mbégte fekkee màggal gi Sëñ Touba ni toll nag. Xam nga Futurs Médias numéro un, numéro un, lu ko soxal moom mooy numéro un. Ñun nag xam nañu Sëriñ Touba, xam nañu màggal gi, événement bi nu mu rëyee, xam nañu tolluwaayu événement bi sur le plan bu ñu nekkee première télévision. Donc loolu daf ñuy soxal, dañ koy focus nekk ci. Donc loolu Futurs Médias di def, rajo bi di ko def, site internet bi di ko def, L'Observateur di ko def loolu. Waaye moom daal taalibe Youssou Ndour tey daal kontaan.
Engagement groupe Futurs Médias ngir màggal gi, couverture médiatique bi ñu mën koo doxalee ci ni mu gën a jaare yoon saa su màggal jotee rek, loolu mooy doon taxawaayu président directeur général groupe Futurs Médias. Ki ko xamle di Serigne Bass Abdou Khadre, moom nag mi ngi rafetlu liggéey bu rafet bi nga xamante nii moom la ñuy def fii ci Touba, tey xamle ne Youssou Ndour ak Touba lu yàgg la.
Bi nga xamee ne ñu ngi bëgg def télévision bi tam amoon na jafe-jafe ci jamono yi président Abdoulaye Wade. Yàlla def na Cheikh Mamadou Lamine Bara man mii la yónni woon ci président Abdoulaye Wade ngir bëgg mu autoriser télé bi. Waaye nag fekk na sama digg moom jiitu loolu. Waaye loolu laa ko gën a dolli. Suñu Bara boole woon moom, waaye mu jàpp ko nag lool. Def ci taxawaay boo xam ne képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa xam na ko. Ndax Masaalikul Jinaan bi ñu tàmbalee dafiy julli ay day nii. Te fekk jàkk ji àggagul baax lañ daa def. Moom mii moo njëkk a def dara te julli gi. Te boobu ba nëgë ni mosu ko bàyyi. Ba ci màggal gi li mu wax noonu la dem. Balaa des ñaari weer rek mu tàmbali di waajal waa màggal gi, di laaj cant gi ak ngërëm gi.
Délégation Youssou Ndour bi nag, gannaaw ba mu jógee ci Sëriñ Bass Abdou Khadre, daal dinay dem ziyaare ji barabu Serigne Touba bi. Bam ca noppee dem na ziyaar yi tamit yenn kilifa diine yoo xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, waaye ñoom ñëpp dañuy rafetlu taxawaay bi nga xamante ni président directeur général groupe Futurs Médias am na ko fii ci Touba. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Délégation Birane Ndour tey ji lay ñëw indaale waa groupe Futurs Médias ñu siyaare. Bu noppee nag daal di inauguré studio yu bees yi nga xam ni rajo Futurs Médias RFM Mbacké am na ko fii.
Tuxu boo xamante ne nii nag matériel bu ñu fa def ak makkaan mu bees mi. Directeur rajo bi Alaaji Assane Gueye nee na sas wu bees la ci ñi nga xam ne ñoom lañu ko dénk, ñu teewlu ko.
Directeur général Birane Ndour, daaw bi nu ñëwee di def ziar ci xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassir Mbacké, lu jëm ci ëllëg kër gi, rawatina rajo bi fii ci Mbacké, defoon na ab dige ci yeesalaat li nga xamante ni mooy bërëb bi. Ni mu ko ni waxee woon nag, noonu la ni ko di defee. Maanaam tey jii RFM Mbacké tuxal nañu ko ci lu soriwul RFM bu njëkk ba, ci daanaka lu ëppul 100 mètre, waaye ba tey fu janook jumaay Serigne Cheikh Saliou Mbacké fii ci diwaan gu tedd gi. Wax dëgg Yàlla, ak matériel boo xamante ni ay jumtukaay yu mucc ayib, ku fi ñëw tey xam ni coppiku am na bu baax a baax a baax vraiment ci kër gi. Donc ñu ngi koy sant bu baax ci promesse boobu nga xam ni wàccoo na ak moom. Gërëm bu baax nag Pape Dia ak toute son équipe, Lamine Sow, Cheikh Tall, ndax bi ñuy defaraat kër gi ak toxoo ko yanjal jumtukaay yi, soxla wunu wuti xam-xam ak xereñ gi feneen. Sunuy agent la ñu jëfandikoo ca. Tey bi nu ñëwee gis liggéey bi, vraiment kontaan nañ ci. Am yéen incha Allah def ci visite inauguration ci teewaayu directeur général Birane Ndour lay doon. Ñu dalloo kër gi, di am yaakaar rek ne défi bi nga xam ni direction générale lancé na ko liggéeykat yi fii ci Mbàkke, ñoom dinañ ko relever. Ci it am naa ci yaakaar ndax ñoom seen pastefu goo xamante ni ñu ngi ko wane bu baax léegi.
Xibaaru tiis bu nu dab sànq di faatuk Ibrahima Badiane, président fédération des paysans du bassin arachidier, baykat yi nekk ci Saloum. Mu leen daan faral di waxal, di défendre seeni intérêt, rawatina ci rajo Futurs Médias. Ñi ngi koy jaal ay bokkam, di ko ñaanal jéggal ak yërmande.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbaleeg ni ñu koy waxee woon ci bopp xibaar yi, tournoi UFOA U20 yi, Sénégal moo ko gagné.
Ka fa gëj a démb daan kon équipe bu Gambie 1 bal ci dara. Samba Diallo moom moo dugal kon but bu Sénégal am ci match boobu. Moom sax mooy ki dàq dugal ci compétition bi, nekk tamit joueur bi gën a ràññeeku. Sénégal kon dafa jël revanche am nag. Gambie moo ko daanoon 2 at ci ginnaaw ci tournoi bi ñu doon amal ca Thiès fii ci Sénégal. Ñu déglu ci ki tàggat équipe nationale bu Sénégal U20 di Malick Daf.
Xam nga Gambie, Yàlla dafa def ni dañoo joué ak moom ci biir tournoi bi, ñu bokkoon poule. Donc jot nañ ko gis ci match bi nga xam ne joué nañ ko, mooy match bi nga xam ne dañ doon xëccoo jongante pour première place bi. Gis nañ ni équipe bu xarañ la, équipe bu technique la, tactiquement xale yu am taxawaay lañu, ba pare mën nañu football, ba pare c'est des joueurs très vivaces. Mais ñun it suñu xale yi duñu demuñu delluñu gannaaw, parce que suñu xale yi aussi techniquement aussi c'est la même chose daal. Même profil joueur gambien ak sénégalais yi ñoo xaw a niroo, mais ñun suñu morphologie ñoo leen gën a puissant ci kaw. Donc tactiquement on a bien travaillé le match en bloquant les couloirs, bañ ten transition. Peut-être 15 premières minutes dañ leen observé, xool lu ñu indi, ñu gis ñoom 3-5-2 la ñu indi. Ñu dem ba ci biir, après ñu réglé problème bi. Bi ñu ko réglé, équipe bi nanka nanka muy dugg ci match bi di jël empreinte am. Et je pense que soo xoolee deuxième mi-temps, c'est logiquement qu'on marque le but libérateur. Mais ci biir loolu am nañu deuxième bi, am nañu troisième bi. Malheureusement on a manqué un peu de lucidité dans le dernier tiers. Mais di sant Yàlla, li nga xam ne moo ñu taxoon jóg ci préparation bi yëpp, Yàlla defal nañu ko, mooy ndam daal. Di ko sant bu baax parce que vraiment yombul woon, mais finalité bi on est champion, ça c'est important.
Waaw, tey gis naa ne tey ay boy comme Njing ak Samba Diallo yaa leen yoroon depuis U17, tey ñu ñëw ak U20 ba jël trophée bi. Tey ban confiance nga am tey?
Mais dama lay wax ñi ma yoroon Mamour la, Mamour gardien bi moo ko yoroon U17, Zikrou arrière droit bi, Amady Diop maa ko yoroon U17, Djibril Diarra maa ko yoroon U17, ak Mamadou Ñing maa ko yoroon, Samba Diallo maa ko yoroon, Oumar Diouf bi maa ko yoroon. Ñoom ñëpp si man lañ jaar. Donc mun naa ne c'est une continuité da nga xamante ni def nañ ko depuis quelques années. Loolu moo payé quoi. Liggéey nañu liggéey bu sérieux, mais sans bruit ni trompette, làqatu nañu nag liggéey sérieusement, parce que dañu amoon objectif. Man personnellement dañ bëggoon gagner lii pour une première. Yàlla defal nañu ko. Peut-être xale yi ñëw nañu avec beaucoup de concentration, beaucoup de rigueur, beaucoup d'engagement et envie. Je pense que réussir nañu li nga xam ne loolu lañ bëggoon. Di sant Yàlla nag, di sant Yàlla, parce que lii première la ci li ñu war a def.
Malick Daf kon jàppale ni Sénégal moo gagné dem tournoi UFOA A. Sénégal ak Gambie ñu doon jongante final bi, ñoom qualifié nañu ci CAN U20 bi am ca Égypte ci atum 2023.
Ñu jàll ci Ligue des champions bu Afrique, Casa Sport moom moo dóor waa Algérie fi ñëwoon.
JS Kabylie 1 bal ci dara. Kii di Yaya Sané moo dugal benn but ci match bi. Match boobule sax waa Algérie am nañ ci penalty, ñu daal di ko raté. Muy xewoon fële ca Stade Lat Dior bu Thiès ci teewaayu Soda Thiam.
Ba ñu toogee ba ci 67 simili ci la Casa Sport daal di ubbi score bi. Yaya Sané moo fa daal di jaar. Te moo ni de waa JS Kabylie amoon nañ ab penalty ci 59e minute de jeu bi, waaye nag kii di Salim Boukhanchouche moom mujj koo daal di dugal. Bu ñu sukkandikoo nag ci directeur technique bu Casa Sports mi nga xamante ni tey jii moom moo nekkoon ci feuille de match bi en tant qu'entraîneur, di Demba Ramata Ndiaye, Casa Sport mënoon na def lu gën lii.
Su fekkoon ni baccalauréat lañ doon dem, duma leen jox mention assez bien, mais dama leen jox mention passable. Jàll nañu mention passable parce que li ñu waroon wone lu seen man-man defuñ ko. Waaye taxit taxul ñu ne baaxul, ndaxte Sagaru mbaxana moo gën boppu neen, lu dëgg.
Kay tàggat waa JS Kabylie am na yaakaar bu baax ci manche retour bi. Moom Moala Wassim gis na ni équipe am mën na renverser tendance bi. Ci côté Casa Sport nag, ñoom xamal nañu ne dinañ jël seen matukaay yépp ngir dékku li nga xamante ni moom la leen Algériens yi fas yéene teeroo.
Seen taxawaay fii Sénégal, gëw ma mu nekk taxawaay boobu fële. Bu ñu ko defee, dinañu libérer ay espace te nun mënoon si dugg am dara.
Lu jëm ci manche retour bi nag, ñoom amuñu ci benn njàqare ne dinañ def lu gën li ñu defoon niki tey ji.
Naa mun ne équipe yi daanaka fii Sénégal mooy gën a wàlli lu anglais di ne sensation match extérieur. Si Casa la gën a am doole. Dimanche 15 rek ñu ngi wàlli jouer si beneen terrain, beneen ambiance ak loolu. Kon nag fële bu ñu fa demee ak nu mu munti demee, gëw ma mu yëngal ñu. Xëy na seen i jëf sew yu ñuy def si suuf. Parce que da nga ñëw ñu ne la nii lay demee, fii la ñuy yóbbu, nii la ñuy defee. Loolu moom ñun par préparé nañ yëpp suñu plan B.
Phase retour boobee nag, diggante JS Kabylie ak Casa Sport, ñi ngi ko nar a amal 18 ci weeru sàttumbar gile foofee ca Algérie.
Ñu dem Europe, Youssouf, résultat championnat ya.
Ñu dooree ko ak Espagne ak Real Madrid mi doon jongante démb, daan bu yaa sax ñi di waa Mallorca 4 bal ci 1. Valverde, Vinicius, Rodrigo ak Rudiger ñoo dugal seeni but. Real Betis bu Youssouf Sabaly moom moo daan Villarreal 1 bal ci dara. Kii di Nicolas Jackson moom titulaire la woon ci équipe bu Villarreal, moom nekkoon ancien joueur bu Casa Sports. Youssouf Sabaly moom it joué na match bi yëpp côté Betis Real. Jàppale ni kon ca Italie, Juventus de Turin dafa def match nul ak promu bi di Salernitana, 2 bal la ku nekk dugal sa morom. Boulaye Dia titulaire la woon ci match boobule. Fële ca France, mu jeexalee ko foofule, Monaco moo daan Olympique Lyonnais 2 bal ci 1. Crépin Diatta moom it côté Monaco titulaire la woon, waaye dugalul benn but ci match boobule. Makumba, di la jaajëfal bu baax a baax. Dëmb yaa nekkoon sama guide Touba, visité jumaa ji, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Ñu toftal ci chronique culture bi, fàttali ne ni kon ñi ngi Touba ci waxtaane itam lu aju ci màggal geek wàllu caada yi nga xam ne day àndaale ci xew wi. Ñu ànd ceeg ndongo ka.
Dal leen ak jàmm. Chronique culture bi ci wàccaayu màggal Tuubaa gi ak waa daayira Muxaddamatul Xidma daal day fent naka lu yees peq ren ji, muy ay ponk yoo xamante ni waxtaane nañ ko naka ci ab conférence ngir fexe nag ba ñuy màggal si bu nu agsee du nu doxee nenn noo xamante ni day uute ak digle yi nga xamante ni moom la ñu tëral nag ci biir jumaay Tuubaa. Mu aju nag ba lii di organisation bi bañ a am lenn lu ci sooxee. Ci wàllu woowu dañuy déglu kii di président bu commission culturelle bu daayira Muxaddamatul Xidma bu Tuubaa, Abdou Lahad Bousso, ci micro Pape Balla Gaye.
Boo xoolee thèmes yi ñu tànn, yu ci ëpp dafay doon yoo xam ne dafay dellu ci critique, surtout défi yi, maanaam yi nga xam ne dañ koy dugal ci yoon wi te bokk ci, te loolu xam nga dafay bëri. Tànn nañ tamit ci wàllu média ak ci wàllu nit ñi tamit, nit ñi bëgg a dooneele seen bopp journaliste bu ñëw ci jumaa ji di def ay snap ak ay yu demee noonu ngir bëgg ay vie, di créer ay seen kii bopp yoo xam ne liñ ciy bëgg, te loolu dëppoowut ak li nga xam ne mooy li war a am, ndax duñ dajeeg ku xam wala dañ koy defal seen bopp, dem seen kër monté ci ay yoo xam ne dëppoowut ak barab bi. Yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne tey jël nañ ren, jël nañ ci ay matuwaay. Bokk na ci tamit conférence bi ren ji, jigéen ñi nga gis nii nga xam ne daaw lañ leen sos, muy ay cellules yoo xam ne semaine bi yëpp dañuy jóge ci biir dëkk bi di ñëw di bale si jumaa ji ci par bis, muy mbooloo mu bëri. Nga gis leen ñu toog nii, ñooñu tamit daawuñu leen woo ci conférence bi, dañu daa woo borom xam-xam yi rek. Ren ñu woo leen ngir ñëw ñoom it toog déglu, ngir ñoom ñooy nekk ci kër yi, kon war nañ leen a sensibiliser tamit bañ xam ni nga xam ne ni la ñuy nekk.
Naka la ñuy jullee ci diiney lislaam ak tontu bu am solo bi nga xamante ni kii di Serigne Mbaye Jaxate daal dina ko ci indi nag ci téeréem boobee mu bind tuddee ko Jullee ka màgg. Loolee nag mooy titre livre bi nga xamante ni kii di Bamba Mbaye daal dina koy bind te mu daal dee génn. Mu doon nag jumtuwaay boo xamante ni bu nu sukkandikoo ci moom mi nga xamante ni moo bind nag bile téere, mën naa dimbali ku nekk ngir mu xam nag lii di mouridisme ak nan la tëddee ak ñi nga xamante ni mooy mag ñu njëkk ña naka lañ daan doxee. Mu doon nag mag ñooñee nga xamante ni ñoo amoon ndimbalu daal dee jëflante ak kii di sëñ bu mag ba, daal dee root bu baax a baax nag ci njàngaleem moom borom Touba. Mu doon it téere boo xamante ni dafay wane ana naka la julli nekkee lu am solo ak lu mënta ñàkk ci ajiwaay ngëm gi lee. Mu nekkoon liñ leen indiloon ci chronique culture bu tey jilee, ñu leen di jaajëfal.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty.
Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëy utali pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale. L'Observateur ne la ko waral moo di député yi askanu Sénégal faloon te nu bokk ci 14e législature bi, tey ci altine ji lañ leen di teg ci seenu toogu. Waaye journal Futurs Médias bi nee na benn toogu bi di toogu ki nar a jiite Assemblée nationale, di président Assemblée nationale, jur na coow, ndax ku nekk ci gaay yi teg nga ko bët. Waaye Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal dañ caa gën a fës. Ñaari coalition bokkoon ànd ci yi élection bi, lépp poste nar na leen a tàqale, ndax waa Wallu Sénégal ak PDS nee nañu Lamine Thiam mooy nekk seen candidat, te lépp président Abdoulaye Wade moo nekk ca gannaaw. Waa Yewwi ñoom it pëccëxoo am ci seen biir, ndax Ahmed Aïdara nee na mbër lay doon ci bile poste. Maire bu Dakar di Barthélémy Dias moom it ne waa Yewwi Askan Wi moom la ñu tànn. Tax journal bi jàpp ne bii poste moo nar a wane xëlu sa luy ndaw yi ci biir mbooy gi, waneet daagu jinne yu màggat yi. Vox Populi ne lu ci mën di am daal, xel ñaar am na ci diggante Yewwi, Wallu ak Benno ci kan moo nar a jiite pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale. Sosu aane dëgg la, ndax pëccëxoo moo am ci coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal, te Benno Bokk Yaakaar moom lépp la njiitu réew mi di président Macky Sall tëcc, ndax kenn xamul fan lay aw ak kan la tànn. Direct News mel ni ko naan ahakay. Yéenekaay bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war ko gëm moo di ne waa Benno Bokk Yaakaar, Amadou Ba lan tànn ngir mu nekk président Assemblée nationale, Mariama Sarr nar a nekk première vice présidente, Oumar Youm nar a doon président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Les Échos ne Benno Bokk Yaakaar kay lalu nan ba tànn kan lan nar a teg ci toogu gi, waaye ba fii ñoom xamagun kan la. Bu fekkee nag intercoalition Yewwi ak Wallu, ñoom pëccëxoo ak réeroo moo am ci seen biir, ndax Wallu Lamine Thiam lan tànn, Yewwi ñoom réeroo am ci seen biir. Barthélémy Dias di maire bu Dakar ne moom lañ tànn, Ahmed Aïdara moom it bokk ci Yewwi Askan Wi ne moom lañ tànn, ñoom ñaar ñëpp bokk ci Yewwi Askan Wi. Lii tax source aané pëccëxoo am na ci Yewwi. Le mandat ne Yewwi ak Wallu bu tasee, ñett ñi ñoo ko tas, muy Barthélémy Dias, Ahmed Aïdara ak Lamine Thiam. Le Quotidien mel ni ku naan àndu politique daal waxaale la wala waxtaan ba juboo, te Yewwi ak Wallu waxaale nan, waaye ci seen waxtaan wi juboo amu ci. Lii Quotidien ne moom li nu jàpp moo di Barthélémy Dias la waa Yewwi Askan Wi tànn, Benno Bokk Yaakaar ñoom Aminata Touré la nu tànn. Ahmed Aïdara moom it nekk ca geneen wet ga ne du bàyyi tey ëllëg waxi nopp. Yankhoba Diattara ci journal L'Info yàq na fa luy tàkk te du fay Ahmed Aïdara ak Bougane Gueye Dany. Ministre bi yore économie numérique ak télécommunication ne Ahmed Aïdara xamul boppam, te nag kuy mbokkam li nga ko war a wax moo di ne cuuc day xam lekkam. Bu dee Bougane Gueye Dany nag, Yankhoba Diattara ne kuy digle càngaay dafa war a fekk nga sangu ba set. Mu ne Bougane dafa war a jox cër député yi nu fal yees. Li bees te ñëpp di ko waxtaane moo di màggalu ko Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul. Taxit daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp riir utali Touba. L'Observateur ca la bokk. Journal Rue 15 angle corniche bi ne njiitu réew mi di président Macky Sall gaaw bi ñu weesu moo ngi woon fii ci dëkk bu sell bi, andi fi ab ziaram. Xalif général des mourides di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké itam daal di koy dalal, tatagal ko ba noppeete waxtaan ak moom. Le Soleil national ne al Mountakha kay dafa delloo njukkal Macky Sall. Source aane moom Macky Sall li mu def ci dëkk bu sell bi di Touba ci investissement moo bari, tax yéenekaay bi jàppe ko investissement double XL. Bés bi la journée moo taxit Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ñaanal na ko moom Macky Sall. Président Macky Sall ci biir journal bi ne li ko war rekk la def, tey nag liggéey bi muy amal ci Touba du ca dellu gannaaw lu toll ni tarfatal ay ni. Waaye nag Macky Sall nee na waaw góor day tax góor mën a yokk ak njàmbaarteem. Ci Les Échos ñu fekkaat ko fa moom Macky Sall muy kitaabu ci kanam xalif bi ne li mu bëgg ci réew mi muy jiite muy Sénégal moo di jàmm ji fi am sax fi ba faaw, tey te buy dem bàyyee ko ci jàmm ak naataange. L'As Quotidien Serigne Mountakha Bassirou Mbacké kay nee na Macky Sall def na lépp li ko war ci Touba. Macky Sall itam seedeel ko ni li ko war ci dëkk bi rekk la def, te it du dellu gannaaw benn yoon ci li muy liggéeyal Serigne Touba, ndax moom wareef la ko jàppee. Tribune yéene kaay ne Macky Sall naam ne élection yu ñëw day lajj fii ci Touba, terewul mu ni réalisation yi mu def xeeb na ko te it dina ko yokk. Gaay yi bëggoon a yokk ba Barcelone teg nañ leen loxo. Libération yéene kaay moo ko wax, mu ne li nu duppee Barça wala Barsàq del siwaat na. Journal bi ne fële ca waaxu Djiffer teg nañ fa loxo waaju dajale woon ay waxambaane ngir yóbbu leen Barcelone, doon leen fayeeku ci diggante 40,000 jàpp 100,000.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDS.